Ci lan nga nekk ba sa papa bu duggee sa Lan si lan nga nekk?
Boo jubadee boo waaw day fekk nga jubadi moo tax. Jubadi wax kay.
Bu dee da nga nekk ci jàmm, ci jub, sa papa bu duggee dina dal.
Kay bàyyi. Bu bàyyi duggee fekk la ci ay kay. Su bàyyi duggee fekk la ngay jàppale yaay, looy tiit?
Am na ñoo xam dañuy ñëw ay fayal télé beeg fayal rajo beeg, kenn du dund, kenn du xam.
Mais boo jubadee
Non, non, non.
Safia.
Waaw.
Merci.
Heure jàng leçon.
Dama ne.
Heure jàng leçon nga toog ci télé bi nee na Aïcha.
Dama ne. Am na ay baayoo.
Heure jàng leçon nga toog ci télé bi wala nga war a xëy jàngi ngay veillé.
Loolu disloqué wul famille.
Waaw, baax na, waaw.
Dama ne am na paa yoo xam ne bu ñu duggee si kër.
Waaw waaw.
Lu tax may ne seen famille tiit?
Waaw.
Naka la ñuy jëfee ak seen njaboot yëpp laay wax.
Ña jubul.
Man waxuma ñu jubul. Même ba si nga xam ne ki lay denc. Am na ñoo xam ne dañuy toog ne la sama pap bu duggee damay rus, parce que ni muy traité sama yaay damay rus. Parce que bu duggee li muy njëkk a def mooy commencé na saaga, commencé na gànji, commencé. Te góor si kër def la ndànk ma wax la.
Non, loolu kenn Non, kenn defeewul.
Xam nga ban góor la ñu gën a respecté si kër? Koo xam ne baatam bariwul.
Kenn deful. Non, non, non.
Góor bu baatam bariwul si kër, kooku la ñu gën a jox respect si àdduna, parce que tey na xam na fan la war a régler ay problème am.
Bari na ci nag.
Yaa may dégg?
Noonu ñoo xam ne
Yaa may dégg? Mais xam nga xamal xam xam xam
Ndax soo dee yuuxu di wax, genn góor daana toog ba sax danaan bëxa ñëpp ci kër gi, taxaw zëmbale ci kër gi, yuuxu wax ci kër gi ba lu waay naroon, lu waay naroon, wala ku doon jéem wala ku doon tànte, dootoo ko ñeme, da ngay dellu.
Parce que yuuxu waa ko war.
Bi jëli na.
Parce que yuuxu bi moo ko waral.
Kilifa noonu lay def. Kilifa day toog ba sax di nimiku ak di foogu di yuuxu.
Pour la Yuuxu mel ni ku naan ay meew yu bari.
Di foog, day foog. Day foogu.
Loolu lan mooy foog? Waaye yow loolu fan la am? May waay loolu fan la am?
Lu waay naroon a def da koy baax.
Lan mooy lu waay naroon a def?
Lu waay naroon def.
Mais
waaye soo bàyyi rek yolomal.
Safia.
Dinañ yolomal ba dugg ci loo xam ne ëllëg di nga taxaw ne la ah yaa noppi woon.
Père.
Waaw.
Kilifa wàcc na dugg këram, xoolal ne tekk, yuuxuwul, waxul, te ku nekk xam nga fan nga war a lan nga war a def.
Dee leen wax de Dee leen wax de seen kër.
Yaa ma dégg? Kilifa dugg na si kër, yuuxuwul, te buy gaaree otoom nit ñi xam nañ ne que kilifa gi ñëw na, parce que daf ko jëfee, daf ko wone.
Parfaitement.
C'est pas parce que da ngay ñëw dugg si kër gi, gis benn affaire, yuuxu wala def affaire moo tax xale yi di lay jox benn avantage boo xam ne li ñu wax d'accord naa si.
Ba tey loolu Faaw nga Faaw nga xub.
Xale bu nekk am na noo koy yaree.
Voilà.
Mais je ne vais jamais prôner pour nga yar xale di ko dóor.
Ah.
Je ne vais jamais prôner pour nga yar xale di koy yuuxu 24 heures sur 24. Xale boobu, elle va, gis nga ni xale boobu, il va finir à être perturbé.
Waaw, d'accord, xam nga yow.
Beneen perturbation ak
li nga ne doo ko prôné, loolu aussi d'accord nañ ci ak yow. Parce que Non, xam nga yow problème bi moom mooy da nga yor sa ay raisonnement bopp bu uteeg fi nit ñi di waxee.
Parce que yéen lu ñu wax ngeen ne rigueur. Lu ñu wax ngeen ne rigueur. Lu ñu wax ngeen ne rigueur. Xam nga rigueur boobu sànq père di wax. Am na foo xam ne du si pap, du si yaay. Di nga gis koo xam ne yar na njabootam ni ñu war a yaroo. Mais xale bi bëgg bonaayu boppam. Topp si ay tànku ay xarit wala tànku ay xaritu jigéen, yàqu.
D'accord.
Loolu am na.
Waaw.
Kooku bu fekkee dafa indi désordre si famille bi, du si papa ji, du si yaay ji. Kooku moo bon bonu boppam, am na fi.
Mais nag
Yaram
Boo ko voilà.
bu mu tax ñu bàyyi Bu mu tax ñu bàyyi.
Voilà, le problème mooy foofu.
Déedéet, bërgël, non, Waaw kay bàyyi.
Le problème foofu mooy boo ko bërgël boo ko bërgëlee rek.
Bërgël moom ab musiba la.
Le problème mooy foofu boo bërgëlee sa Ma ne le problème Ma ne la le problème mooy boo ko bërgëlee, yow miy bàyyi jël nga ndaare.
Koy bërgël. Da nga koy bërgël. Léegi nooy def?
Parce que Yàlla joxu la koo xam ne dafa war a bërgël.
Nooy def? Nooy def?
Parce que Yàlla si boppam mooy ne kooku
Waa léegi nooy def?
Continuer li la Continuer li la war.
Nooy def? Continue li la war si moom.
Nan? Ci naka?
Nan mooy topp di moom di ba indiwaat ko.
Noo koy indee?
Ah mais xanaa doo kilifa.
Maanaam ku dëgër bopp, tête dure.
Mais ku dëgër bopp noo koy indee? Da koy bàyyi mu dem.
Non, déedéet.
Ah, looy def?
Jëflante.
Chaque jour di dóor.
Ah, waxuma la dóor de.
Looy def?
Nooy moom?
Jëflante.
Mooy jëflante.
Jëflante mooy Waaw, moom laa la wax, jëflante kañ mooy nga indi sa doom di waxtaan ak moom, di koy Di koy indi à la raison.
Jëflante. Di waxtaan.
Mais benn nañ ko déglu moom suñu waxee jëflante bi, ñu dem ci Prospère Dieye. Papa bi, nooy jëflanteeg sa doom boo xam ne dafa dëgër bopp lool?
Man dama ne jëflante bi, xam la la Safia, indi ko à la raison, bañ a tàyyi, bañ a sonn di wax ak xale boobu, indiwaat ko, xamal ne ko famille bi dañu bëgg a famille bi bañ a tas, dañu bëgg a famille bi yow ni ñëpp mel nga mel noonu. Mais du ma ko dàq sama kër. Ñaata père ñoo fi ñëw seen doom seen doom la ëmb ñu dàq ko.
Yow père, jëflante nan la?
Bàyyi ko mu wax ba pare.
Ñaata góor ñoo fi def loolu? Seen doom bu jigéen ëmb, ñu génne ko kër gi, xale bi fan la mujjee? Kooku tasul kër. Kooku désordre familial la. Parce que ëmbul kenn.
Dinaa ko jëflante ak yow ba xaj tëdd geen ba tëdd. Dinaa ko jëflante ak yow ba xaj tëdd geen ba tëdd. Am na ñoo xam ne ay tête dure nañu. Am na ñoo xam ne dangay raay li nga bëgg nga am ko. Am na ñoo xam ne da ngay tëdd ba diggu guddi nga ne ko pëkk pëkk mu jóg, nga jox ko am ndox mu naan ba ay nelawam naaw, nga wax ko fa mu bokk, wax ko maam yi mu am, wax ko fa mu jóge, wax ko li mu doon. Su ëllëgee dara ci këru àdduna dootu ko gis ci moom. Moom sax day dem ba am sa complexe.
Dëgg la.
Dootu la néeg a xool. Dootul nangoo wax ak yow. Am na ñoo xam ne doo wax ak ñoom ci kër gi, doo wax ak ñoom ci biir néeg, doo wax ak ñoom fenn. Su dee am nga ko muy ak daamar, dugalal sa daamar, dem ak moom, dem ak moom ba wàcc sag yuux. Wàcc sag yuux mooy foo xam ne soo yuuxoo kenn dootu la dégg ci àdduna, maanaam foo xam ne kenn dootu la gis. Nga teg di ko limal, di ko yedd, di ko waxtu mu rànke gi nga jaar yow, gi maamam jaar, ni ngeen meloon ba egg si fii mu egg.
Surtout insister ci ne ko yarewuñ la ci alal, ci tumuranke nga ko jaar.
Xamal ko ne ko lii damaa dab rek. Muy wërsëg boo xam ne
Ay waay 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 waay.
Waaw, mais nañ ko déglu rek.
Vaar na boppam de.
Bàyyi, non, non, dem.
Daa vaar boppam, c'est normal. C'est très normal. Bàyyi ma yeggal li nga wax.
Waaw papa.
Xamal ne ko si tumuranke bii laa jógee.
Waaw.
Moo ko wax de.
C'est très important.
Na vaar ñëw.
Da jarul ko dafa vaar boppam.
Xamal ne ko si Xamal ne ko si tumuranke bii laa jógee.
Micro micro bi, micro bi, micro bi, micro bi, micro bi, micro bi.
Je ne suis pas habitué à kii.
Waaw, habitué wul micro tey, dañ ko waroon takkal cravate nag.
Je ne suis pas habitué.
Papa Prosper bi.
C'est très bien. Nga xamal ko ci tumuranke gi nga jaar, xamal ko ne ko say waajur dañoo ñàkkoon.
Ñàkkoon.
Xamal ko ne ko tey condition yi nga ko teg ba ngay toll ni moom amoo woon loolu, te anamu tey yaa ngi nii, yaay baayam, yaa ngi koy yar. C'est très important.
Dafa vaar. Dafa vaar.
Xamal ko ne ko meew mi muy naan tey, démb amoo ko woon.
D'accord.
Dafa vaar.
Prosper.
Merci beaucoup, madame Diallo. Gis nga, c'est pas fortuit que Yàlla di wax ne njaboot gi ma la dénk, dinaa la laaj noo leen yore woon, parce que c'est extrêmement complexe. Lu tax ma wax loolu mooy d'abord, pour revenir tuuti rek, dañ daaw dañ nañ mës a dégg « l'argent fait le bonheur, l'argent fait le bonheur », loolu lañ ma doon dégg. Waaye bi pënd bi wuree ba ñu gis milliardaire tëdd, mu leer na ne mi ngi tàggoo malgré ses milliards, ñu xam ne kon l'argent participe au bonheur, mais il ne fait pas le bonheur. L'argent participe à l'éducation, mais il ne fait pas l'éducation.
L'argent participe.
Ok.
Mais ne fait pas
L'argent participe à l'éducation, mais il ne fait pas l'éducation. L'argent participe au bonheur, mais il n'est pas le bonheur. Nit a ngi tey hôpital mekk multimilliardaire, boo nekk woon wàññeekul ñàkk jóg dox soxla mun la jëlal yépp. Bref, ça veut dire ce que cela veut dire. Ma wax ne gis nga, défi mënul weesu yar. Je dis et je répète, ku nekk ak njaboot ga la Yàlla jox, nga ne nii laa leen di yare, nangul naa la ko. Waaye man jéey man am na ñoo xam ne damay woo yedd, am na ñoo xam ne damay xas, am na ñoo xam ne damay sol kilot def dese suwetment caax jëflante ak yow. Waa kay, parce que dama ciy gis résultat, dama ciy gis résultat, parce que défi bi xam nga lan la: jubbantil su fekkee ne jar na summi kilot, waaye fexeel bu mu dërkiis. Loolu nag da ngay mat sa place pour xam ko, parce que doom bu dërkiisee ñàkk nga ko.
Très important.
Jeex na.
Yaa ngi may dégg?
Sunu xeexutoon ak man du baax.
Ma wax ne
Su Baye Omar xeexutoon ak man du baax.
ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ne
Loolu moom xam nañ ko
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana Baye Omar.
Ma ñëw, ma ne. Bu jaree yedd damay woo yedd, bu jaree xas ma xas la, bu jaree effectivement privé la dama lay privé. Dal na ma récemment, sama waa kër ak may seetaan.
Waaw waaw.
Bi mu jëmee si yoon boo xam ne neexuma, dóoruma, xasuma, defuma dara. Waaye dama xool li mu gën a bëgg ma privé ko.
Nga privé ko.
Mooy yëre korité, xotti li ma ko yëre korité.
Du ma la jëndal.
La mu tabaske woon daaw moom la jëlewaat ren korité.
Du ma la jëndal.
Te redoublé bala dëgg la.
Du ma la jëndal.
Ba mu ñëwee ne ma pap, mu ne ma damaa juum. Ma ne ko waaw, comme da ngaa juum, bu tabaski jotee di nga am, di nga dinaa la xuttil. Yére mi ngi fii sama oto. Bref, comme am na ci koo xam ne damay def suitement caax de ces sortes.
Waaw, di xeex.
Arrière def waaw bokk si tey tey tey, waaw, noonu la.
di xeex. Tëj buntu kër
Loolu man maay xam ni ma koy defee.
Waaw, ba kenn
Du ñemee fayu.
Bon, ma ñëwaat léegi.
Non, Munoo contrôler sa pulsion foofu.
Prosper, du xale yëpp la ñuy song xeex nag.
Munoo so contrôler.
Continuer.
Ah, mais donc vous ne l'avez pas entendu.
Munoo
Kon déggu leen ko.
Prosper ne ko d'accord.
Non, non.
Ma ñëw, ma wax ne encore une fois dama dégg sànq Benn wax, parce que waxtaan dafa neex, waaye dégg moo ci ëpp solo.
Ay doom ju dank kurpeñ. Ay doom ju dank kurpeñ jëmale.
Suñuy dëkk, suñuy société.
Yow yàqu nga ci àdduna su.
Suñ ciy dëkk, yaay mooy yar, yaay mooy yar, yaay mooy yar.
Amatoo doole.
Ca du caaginu bàyyi warul yar, déedéet, mais daf ci yaay daf ci am rôle bu am responsable, rôle bu doy waar.
Lépp moom lay doon.
Mooy centre bi.
Mooy par exemple damay wax ne 90% yaay la.
Lépp moom lay
Lu tax ma wax loolu? Bàyyi mission am mooy toujours xëy dem wuti lu mu yoree njaboot.
Arrêtez cette phrase.
Yaa ngi may dégg? S'il te plaît Ben, laisse-moi développer, je ne parle pas pour toi.
Non, man wax dama lay na ngeen arrêté wax jooju.
Non, du ma arrêté parce que du yow li may wax ni
Dem uti du yar.
Sans non, déglul d'abord li may wax. Da nga may déglu d'abord li may wax. Ma ne Papa mission am toujours mooy dem wuti lu njaboot gi dunde. Yaay moo daan toog di watu njaboot ci ñaari mbir: jubbanti bu fa bàyyi nekkulee, li ko të bu bàyyi ñëwee mu ne ko li fi xew. Waaye su ñu demee tey ba àdduna dox ba yaay toogalul ci kër, bu bàyyi xëyee dem, yaay xëy dem, mais bu xale toj kër, yaay du fa fekk yaay.
Waaye yow xoolal fi muy jëmaat.
Du fa fekk yaay.
Ok.
Ma wax ne encore une fois, je ne suis pas contre.
Kër ga bu leen liggéey.
Je ne suis pas contre, je ne suis pas contre, parce que àdduna dox na ba tollu foofu. Mais li ma bëgg man jéey, xam nga mooy lan? Ñu am courage yu xam ne safara ak almet day taal, que qu'on ait le courage d'assumer fi suñu famille tollu tey. Baay day xëy dem, yaay xëy dem, léeg-léeg sax baay ay jiitu yaay ci kër gi. Bu doom di découcher, bu doom di ànd ak ku ko neexul, bu doom di fat ci kër gi koo xam ne nii day semer le désordre dans la maison, fekku fa baay, fekku fa yaay, ndax yaay toogatul.
Loolu ça ne date pas d'aujourd'hui. Ça ne date pas d'aujourd'hui.
Ma wax ne encore une fois, dérangé wu ma man.
La 50 baay dafa daan liggéey, yaay liggéey.
Dérangé wu ma man.
Arrêtez.
Dérangé wu ma, xam nga lu ma dérangé man? Amuñu courage yu xam ne li ñuy dund tey dafa am des conséquences yoo xam dañu war a am courage yu assumer ko.
Yéen waay. Liggéey leen de, dem leen liggéey. Waaye ba amul benn conséquence.
Tu vois ce que je veux dire? Waaw, xëy na yow sa xam-xam foofu la toll yow.
Bañ jigéen ñi liggéey rek, jigéen ñi di ngeen liggéey.
Désordre familial bi, liggéeyu jigéen ñi.
Liggéey jigéen yaa tax. Loolu lay bëgg a wax.
Non, dama non, dama ne déggoo li ma wax, déggoo li ma wax, dama ne.
Moom la bëgg a wax de.
Écoutez-moi parler.
Non, Prosper, bul dellu ginnaaw.
Dama kaa posé question, bàyyi ko mu tontu.
Ne ko waaw, Prosper.
Amul si influence.
Dama ne Bokk na ci li nga xam ne.
Bokku si.
Mooy parce que wax naa ko si keroog, le premier désordre familial mooy ki waroon toog toogatul.
Kan waroon toog?
Yaay.
Soxna see war a toog ci kër gi.
Ki waroon toog toogatul mooy premier désordre familial.
Regarde, regarde.
Soxna si moo war a toog ci kër gi.
Regardez-moi ça.
Mottali.
Ça, c'est grave.
Lu xew nu xam.
Loolu nag Parce que père Père, ma ñëw.
Ku dugg mu xam. Lu am mu xam. Su nu ne ba xam ñëpp mu ne ku dugg ci kër gi.
Père, yaa ngi sàq mi lañ ci Prosper.
Ah. Si.
Mu yeggali waay.
Si Parce que tout simplement bàyyi daraan xëy dem.
FMI bi la.
Yaa ngi dégg? Parce que man fii metti laay laal man.
Waaye laaloo fen.
Da ye bàyyi daraan xëy dem. Yaay wattu kem kattanam.
Mère xëy dem. Yow kii
ba kattanam yam. Mu ne la bu sa bàyyi wàccee dootoo ko dolli. Balaa bàyyi di wàcc, doom uufu ci kanamu yaay ne ko: "Yaay, dimbale ma, dootuma ko defati." Waaye su bàyyi xëyee dem, yaay topp ci ginnaawam. Pour son autonomie financière, il faut qu'on ait le courage xam ne am na lu mu sooxeel ci njaboot gi. Bàyyi xëy na dem, yaay xëy bàyyi non. S'il te plaît, s'il te plaît Bounama, s'il te plaît Benoît, je ne suis pas dérangé wu ma man. Encore une fois, àdduna dox na, àdduna dox na ba ñu toll foofu. Mais dama wax rek ne suñ ko fàttali ko, suñ ko jéemee fàtte fàttelu, parce que aussi c'est une question, Sidi est là, c'est une question de bon sens. Kii daraan dem, kii wattu, yéen ñaar ñëpp da ngeen dem, kon kay xanaa éloignement familial am na.
Waaw.
Wala déet? Bàyyi daraan xëy dem tool. Yaayam ci kër gi ba añ aña ko fay génne, su paree waññeeku na.
Yóbbu añ bi tool.
Bu ñu masaan dem ba jamono baax, mooy ki daan naan: "Yaay, dimbale ma." Mun la bu sa papa wàccee nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw.
Parce que bu doom daan def ay tooxi doon, dafa daan fekk yaay.
Mooy xam lépp.
Fekkatu ko fa. Nañu am courage boobu. Yaa ngi may dégg? Ma wax ne encore une fois, Benoît, malheureusement, Benoît, tu vas souffrir à m'écouter, mais di nga ma déglu. Ah si tu souffres, d'accord, man comprendre naa la.
Dëgg la dem.
Man comprendre naa, man comprendre naa.
Musiba la jur.
Mais bu njëkk.
Mais man.